Gars yi, ñu tàppate écran bi, daal di koy partager mu yéeg ah. Moo tooñ yaayam, mooy acharné wu ci kanam, ci kawam, moo koy wax lu ñaaw. Maam Ndiaye Savon defu ko dara. Léegi maam su xamee fi muy jaar, xam conséquences yi nga xamante si nii fa la war a jaar, ah, ba yow lépp loo soxla ci Awoush Kitty ñoo ngeeg moom. Man yore naa ko. Awa maa ngi carte d'identité, mi ngi tudd Maam Awa Mayda Seck. Man Adama maa ngi carte d'identité. Fichier yi nga soxla yépp pour porter ko plainte naa la ko yónnee, nga jël ko lépp def ko ci kale. Lim daan saaga sa yaay, vidéo yi mu monté, li mu dugaloon Telegram, lu mu dugaloon Snap, dama la ko yónnee man Adamo, nga jël ko nga dugal ko ci fichier kale, boole ko document am. Dinaa la fotol ci kanam, fotol la ci ginnaaw, yónnee la ko, nga def ko ci fichier, jox ko sa avocat, yebal ñi ngay yebal ñu jaar fi nu war a jaar, nga tëj Awa. Waaw, man Adamo, waaw, dinaa jël dossier yi Awoush Kitty doon waxee ci sa yaay yépp. Waaw, Awoush Kitty lim doon wax ci sa yaay yépp, live yi mu doon def enregistré ko, vidéo yi mu doon wax di la saaga ndey ak di wax ci sa yaay enregistré ko, denc. Yi nga xamante si ni def naa ko sama pare, Telegram bi la mu fa doon dugal ak di wax nit ñi dem leen Telegram, dugal naa vidéo ba yaayu Maam Ndiaye nangam, yooyu yëpp enregistré naa ko. Léegi yooyu yëpp dama la koy yónnee, nga dugal ko ci fichier kale, fichier joxaale la document Awoush Kitty bi nekk Dubaï. Man yore naa ko document Maam Awa Mayda Seck, photo ginnaaw ak rétro ñaar yëpp, Ausweis kayit ñaar yëpp yore naa ko ci kanam ak ci ginnaaw. Ma yónnee la ko, nga boole lépp ci kale, dem ngeen teg ko ci yoon, tëj Awoush Kitty. Waaw, lii mooy cas bi. Léegi nag maam, beneen conseil bi ma lay conseil mooy wax ju bari ji amul njariñ. Dinaa yebal diw, dinaa dem, dinaa woo visa nangam, déedéet. Bul wax ci live dara. Li ngay def yow, li ngay def, def ko ba mu réussir nga doog a wax. Bul live di wax dara naan ay maa ngi dem kër gi, maa ngi woo kii, sama yaayee dem, sadi xay dem. Bul wax dara. Yow defal li nga war a def au calmement ba pare, ba pare doog a wax. Bul waxagul dara. Man maam, soo ma dee déglu, man Adamo, doo juum mukk. Dëgg la na tey nag woo nga ma, wax dëgg Yàlla, woo na ma ba ma waree def dara, woo na ma, tàggu ma, nee na ma man Adamo, mu ne ko ah, mu ne ma man du ma def loo xamante ni yëgoo ko. Woo na ma téléphone man ba rek wax dëgg Yàlla. Man tamit ma conseil ko la ma koy conseil, la ma koy conseil nag du nekkul lu may wax ci live bi. Moom li ma ko wax dégg na ko, moom Maam Ndiaye. Mais incha Allahu rabbi, lépp loo soxla ci Awa, preuve pour tëj lu ko ci kaso bi moom, loolu da nga koy am, muy document am, muy adresse am, muy fu mu dëkk, ndax loolu maa ngi ko yore. Fii ku fi yor document Awoush Kitty ci mën nga ko jële, maa la ko jox.
Yéen xam ngeen loolu, histoire bi fi la leen fekk. Ku fi yor adresse am, maa la ko jox. Waaw, ndax man la doon geeral ay taama ñaf ndeyam. Gars yi ne ko kenn du dugg ci Adama. Damaa amatul jotam ndax damaa daqaar ndeyam ba mu wëndeelu jóge Pastef dem ci APR. Waaw, koo defal loolu rek wàccee nga ak moom. Moo tax yow laay jàppale nii maam, man yow laay jàppale. Saaga ndey yim la doon saaga, xas yim la doon xas, sa yaay vidéo yim ko monteel, Telegram bi mu doon envoyé nit ñi naan dem leen Telegram, lépp enregistré naa ko, lépp ci fichier nga koy dugal ak document bi, dem porter plainte, yebal say avocat ñu jaar fi nu war a jaar, tëj Awoush Kitty ci koto bi. Ba pare mu jox la ndàmpaay xaalis bu bari parce que tooñoo ko, moo la tooñ, defoo ko, waxoo ko, duggoo ci moom, sa yoon nekkul ci moom. Moo la saaga ndey, moo affiché sa photo, moo la xas, moo montel sa yaay vidéo, lépp moo ko def. Yow tu n'as rien fait de mal, defoo ko dara, dan laa tooñ. Kon tegal affaire yi ci yoon rek. Waaw, li ma warloog yow moom dinaa ko def incha allahu rabbi. Beneen bi ci tegu mooy beneen bi ci tegu ma di la ko conseil maam mooy bàyyil di baalu àq ci live, bàyyil di baalu àq ci live, bàyyil nit ñi ngay baalu àq, bul baalu àq kenn, tooñoo kenn, danu laa tooñ, danu laa xas saaga lañ day tooñ la asarne wu sa kaw, amul koy baalu àq. Ndax ay nit mënuñu laa xeexal. Mimi di saaga sa yaay guddeeg bëccëg, Mimi di jël lu ñaaw di ko teg ci sa der bi, ay nit nekk sa ginnaaw di la xeexal, di ko saaga ay ndey, di saaganteeg ñoom ay ndey, di la défendre. Yow nga war a wëlbatiku toog ci live naan Mimi maa ngi lay jéggalu. Déedéet, bul baalu ak mbindeef. Ñëpp ñoom ñoo la tooñ, amoo koy toog naan ko baal ma àq, amul, existé wul fii ci Sénégal. Amoo koy toog sa live naan ko baal ma àq ci réew mii, ndax dañu laa tooñ, defoo kenn dara, sa liggéey nga xam. Ndax dañu laa tooñ, defoo kenn dara, sa liggéey nga xam. Est-ce que yaa ngi may dégg maam? Loolu moom bu mu amati, bu ma la gisati nga toog sa live, n'importe qui nga naan ko baal ma àq, soxna jërëjëf, tooñoo kenn ma àq, soxna jërëjëf, tooñoo kenn, dañu laa tooñ, saaga sa yaay, xas la, tooñ la, traité la tous les noms, traité la tous les noms, taañ la, saaga la ndey, ba pare asarne wu sa kaw, wax la wax ju ñaaw. Kon yow bu baalu àq di am, ñoom ñoo war a def seeni plainte, toog sukkuraam ne maa ngi jéggalu di baalu àq Mame Ndiaye Savon parce que li ma ko wax lu ñaaw, comme niñ ko defee ci ñeneen ñi, ñu defee ko ko ci yow parce que dañu laa tooñ. Mais nga toog sa live naan maa ngi baalu àq diw, maa ngi baalu àq diw, déedéet, bu mu amati. Loolu moom bëgguma koo gisati ci yow. Tooñoo bay baalu àq, dañu laa tooñ. Loolu yow da ngay woyee di loo sax ñi nekk sa ginnaaw doon porter combat bi pour yow. Da ngay wàccee sa niveau, wàccee waale seen niveau ñoom. Amoo koy baalu àq fii ci réew mi, amoo koy baalu àq ci live. Bu mu amati de. Waaw, léegi nag leneen li ci des du lu may wax fii ci live. Maam xam na, man xam naa, di nga jaarale affaire yi ci yoon. Awoush Kitty dinañ ko tëj ci kaso bi. Loolu kay maa la ko wax. Du dëgg. Waaw, xam naa ne nag yow li ngay def nii sa xol moo rafet rek, sa xol dafa rafet. Moo tax boo toogee xalaat xam ne àdduna amul solo, même buñ la tooñee da ngay toog si live naan diw maa ngi jéggalu, diw maa ngi jéggalu, diw maa ngi jéggalu. Mais maam dangaa war a xam ne xol bu rafet, nit ki da ngay am xol, am xol, am xol, xol bu rafet. Yaa ngi dégg? Mais dafa am ñoo xamante si nii laaju ñu xol bu rafet bi, parce que bu ñu la lekk, bu ñu la jekkoo dañu lay lekk, ay dëmm lañu. Ñooñu dafa am nooy comporté woo ak ñoom. Doo toog ci live di leen jéggalu.
Ak di am looy sóoraale si ñoom. Déedéet, nan doxaan seen ndey ñoom ñëpp. Dañu laa tooñ, ñoom ñoo la tooñ. Ñoom bu jéggalu du am, ñooy sukk jébbaru raam ne Maam Ndiaye maa ngi jéggalu, Maam Ndiaye maa ngi tuub, maa la tooñ. Gis nga li mu wax ci live Mimi, ñëpp dégg ko. Sa vidéo yaay yi du veero, man maa ko monté ak awuskiti, maa defal bopp bi, kii defal loxo yi. Ku la def jëf ju ñaaw jooju def ko sa ndey. Maam, naka nga mën a toogee ci live naan yow da nga koy jéggalu ak loo ko def? Ak ñi doon xeex pour yow, ñi doon sonn pour yow, ñi doon saaga Mimi ngir sa jëmm, ñooñu naka la ñuy def? Loolu bu mu amati sa àdduna, amoo koy baalu àq, amoo koy baalu àq, amoo koy baalu àq maam. Nit da ngay am fulla, nga am fayda. Sa jëmm ji moomoo ko yow kese. Looy def del tàggoo, dafa am ñoo ko bokkal. Maam, dangaa am nit ñoo xam ne boo meree ñu mer, boo dofee sax ñu dof, soo kontaanee ñu kontaan, soo jooyee ñu jooy. Boo xamee loolu nag, sa jëmm moomoo ko yow kese, dafa am ñooy sóoraale, mooy ñi doon sonn ci yow te nekk sa ginnaaw, nga xam ne buñ saagaa sa ndey ñu jóg. Parce que yow bu ñu saaga sa ndey di montel sa yaay ay vidéo di ko génnee ci internet bi muy ñaaw lool, doo gis Sadikh, doo gis Kumba Ja, doo gis Faatu sa doom, doo gis sa yaay, doo gis sa papa. Dafa am nit ñooy gis ñeneen, sama genre gii ak ñeneen ñoo xam ne bokku leen ndey ak baay, dañu laa bëgg te Yàlla tax rek di la jàppale. Da ngay xool ci ñooñu, ñooñu di saaga ñooñu ak di xasante ñooñu di gis sa jëmm. Looy defati dee sóoraale ñooñu. Bul toog ci live mukk naan da ngay jéggalu ñoo xam ne dañu laa toroxal, defoo leen dara, ñoo la tooñ, ñoom ñoo war a jéggalu. Au contraire, bu mu amati loolu metti na ma torop, bu mu amati de. Man fi ngeen nekk nii nekkuma fi. Man ay Mimi yi paren saa yi day dugg sama live, ma jël ko mu wax li muy wax dem, ndax bokkuñu ay gém. Sama yoon nekkul ca la muy def. Man Mimi duma ko woo di ko conseil naan ko bàyyil diw, bàyyil ki ngay attaqué, bàyyil ki ngay def nangam, bàyyil ki ngay def nangam, parce que liggéeyam la moom, noonu la ko bëgg a defee, na ko defee noonu. Ndax man chaque jour ma def fi samay cas, traité fi samay dossier, moom Mimi woowu ma téléphone naan ma Adama tax ngay def lii. Kon man sama yoon nekkul ci li muy def. Mais en concernant yow ak moom, moom moo la tooñ, moo la wax lu ñaaw, xas la, saaga la ndey, traité de tous les noms. Bu jéggalu du am, Mimi mooy jéggalu sukku raam ne maa ngi baalu àq, mais du yow, du yow mii yaa ko war a def ci live. Loolu bu mu amati, amoo koy baalu, amoo koy jéggalu, waaw.
Asalaamaaleykum Adama, naka mu ci loo nekk?
Ñu ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaye Adamo.
Waaw.
Man su ma taxawee taal sama panel ne Maam Ndiaye Savon, damaa bëgg nga yow ak fu ngeen ànd ci seen oto dem jéggalu maam mama Vulgaire, ngeen juboo ànd ci jàmm ak salaam. Maam Ndiaye taxaw ba ma waxee loolu, damaa bëggoon a rafetal diggante bi. Man xaw ma aw ci te fekk ma fu ñuy monter vidéo yi vrai la, ndax kii di copain wu yaayu Maam Ndiaye Savon bi nekk sa Italie, am jabar ju nekk fii ci États-Unis, yaa may dégg, am ñaareelam bu nekk.
Tojal sa Cott ndey ci suuf. Ma ne ko ubbil sa lëfal ndey ci suuf, boo bëgg amee looy wax nga taal sa penel. Léegi fi may continuer mooy, fi may continuer xam ngeen mooy lan? Mooy gis nga maam, nit ki da ngay am fulla, nit ki da ngay am fayda, nit ki dafa am looy jomb, am looy bañ. Gis nga Mimi mii, soo ko xoolee psychologiquement da ngay xam ne ab dof la, wérul. Xam nga kuy live di saaga ndey, toog rek sa data ndey, kattal sa ndey, damay sulli sa bàmmeelu yaay, dama koy dugal. Bu ko defee doom yi di jooy naan ñaa te lu leen sax nax, te am na ay doom yu mag.
Te lu leen nax nax doom yi, doom yaa ngi ci wetam di jooy, du ngeen ko dégg ci vidéo yi. Ci ponkal mu toll ne moom am ay doom, war a rus ci ay doom, si ay doom ñu toog ngay dagg ay saaga ndey di wax lu ñaaw jëmale ko ci doomu aadama, say doom di toog di jooy, doo sóoraale ci ñooñu. Mais ba nga xoolee Mimi, boo ko jàngee, jàng Mimi nii nii psychologiquement, waxuma nga jàng de, ku xam ni dëgg-dëgg, soo xoolee Mimi rek da ngay xam ne am na lu mu manqué. Mimi da nga koy xool rek xam ne kii, kii maanaam bu nit ñi di am cerveau muy nekk fii, moom cerveau bi dafa tourné jëm ci tuunu dayukaay bi, wérul. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa wér, yow mi nga xam ne yow yaa nekk nit, nit boo dee tontu ak di jéggalu ak di wax ak ay nit, maam dangaa war a xam ñan ngay waxal. Da ngay xool Mimi mii, da ngay analyser Mimi, nga ne waa man Mimi, est-ce que man ak moom ñoo yem palmarès? Nga xool yow li la Yàlla defal maam, mooy benn, nga yor entreprise di liggéey, yor al employé di leen fay, valoriser diw Sénégal ba àdduna ko xam ko, nga marqué sa empreinte ci lu baax, ca am jom, ca am fulla, sa nangoo liggéey ba tollu fii, yor oto yu rafet di ko dawal, ku ne nga teral ko ci àdduna bi, dimbali ku ne, nga xool Yàlla ni mu la teralee, nga xool ndax Mimi mel na noonu wala awus, nga doog a dugalanteeg ñoom wala doog a tontonteeg ñoom wala di wàccee sa bopp comme ñoom. Yii ma la ci limal amuñu benn bun ci am, lépp yaa leen ko ëppalee ba pare nag gën leen a rafet xol. Maam bul wàccee sa valeur waay, ni da ngay am fulla, xam yow yaay kan. Ñoo xamante ni lan nan man toog saaga ndey rek kese, nangam taan ndeyam, Maam Njaay sa nangam taanu ndey, damay sulli bàmmeelu diw, dugg ca armeel ya sulli génnee nangam nangam nangam. Yéen lan koy def, ngeen di def dépression ak dépressif. Man mas nga maa gis man ku ma saaga, man Boss Day Negri, ba mu ma def ma froid wala chaud, parce que ñoom ñëpp maa leen gën a ñaaw lamiñ, maa leen dàq saaga. Li ma def ci ay doomu aadama defuñu ko. Li ma def ci TikTok bi ba nit ñi am fit ku ne di live di saaga nit, man la. Saaga yi ngay gis ci réew mi yépp maa ko créé. Man maa créé entreprise su saaga, créé ci ay employé, créé ci ay membre, di ci fay ay nit, nit ñi di saaga, saaga yi di law, ma jël saaga yi développé ko ba amaat yu bees, denc ko, def ci code, toog xam ne amul njariñ, ma nekk sama yoon. Ku xam Adama xam ne dafa changé, du ma seen morom ci benn côté. Man danan ma saaga man ba ma yëgal ko sama bopp. Yéen na ni saaga ñuy déranger. Man ku may saaga ndey sax da ngay dem mu jàgg, da ngay arrêté, ndax ñaari yoon ngay saaga diw yéeg te ngaa bañ a topp Adama mii. Adama parce que xam na ne Adama du ñoom. Man xam nga ne moom dara ba jóguma, man faalewu ma ay saaga ak lu ñuy wax sa yaay ak yooyu, parce que man xam naa man maay kan, te xam naa ni ma mel, maa leen gën a réew, gën leen a bandi. Mais dafa am fuy toll. Àdduna du saaga ndey ak wax ju ñaaw kese. Da ngay xalaat ne yow am nga jabar, dangaa war a am ay doom. Avenir déegi dafa gaaw. Loo mën a changé pour Yàlla jéggal la, changé ko. Loo mën a def pour say bàkkaar mën a wàññeeku, say tiyaaba di yokku, def ko. Moo tax lu bari gisatu leen ma di ko def, lu bari gisatu leen ma di ko def. Mais man ba may Adama ba Adama man 2019, 20, 21, du ma wax nit di wax, du ma wax man di ŋaang ci réew mi, nit di am loo ciy teg. Mais àdduna amul solo, àdduna amul solo. Fii kenn du fi def lu ma fi. Du dëgg. Léegi nag li ma lay conseil mooy su fekkente ne da ngay def li nga war a def, def ko te wàññi wax ji. Boo laayi fee bu leen tudd. Man bokkul sax ci personnalité yow ak sa valeur. Ngay live plus de 50 000 di la seetaan, 80 000 personnes, ngay tudd ay turu Mimi, ay turu Awskiti, di leen may promotion boo xam ne nii tekkiwun dara, duñu dara. Mimi du tus, saagakatu ndey la, waxkatu lu ñaaw bu loosa ca Amérique. Bu saagaa ndey ban may ko ay cadeau wala kenn jaar fa may ko ay gaynde, mu retiré ko, jël fa jënd ci ñaari kuus, ñaari mbootu ak li ñu raxasee tuunu xale yi denc.
Bu demee ba nga xam ne demeetul noonu, mu génnaat saagawaat ndey, ñu jëlaat ko neexalaat ko. Genre yooyu da nga leen di topp, da nga leen topp genre yooyu. Genre yooyu da ngay wax ak ñoom. Bul wàccee sa bopp, bul wàccee sa valeur. Man Adama, bu ma la gisati mukk ci live nga toog di tudd seen tur yooyu, rawatina nag nga naan danga leen di jéggalu. Ñii ñu lu la def, su ma leen gisoon damay ubbi seen lëfal ndey benn par benn. Ku ma ci dajeel toj sa cott ndey awus ki teg ñoom ñëpp. Li ñu la def yow ci biir réew mi, ku ma ci gis face à face doxaan sa ndey, loolu man maa la ko wax. Te yow bokkuñu ndey ak baay, comme que man maa mën a def loolu. Waxuma la ak yow ngay toog seen live naan da nga leen di tudd. Dégg nga? Ok, man nag awma temps boo xamante si ni moom damay nekk fii nge bu ma waxee li may wax pare naa ci. Aw ma jot nag pour ma nekk fii ngeen naan Mimi doon na live de, doon na la tontu de, mi ngi la doon saaga de, mi ngi doon wax ci yow de, Awus live na de. Déedéet, aw ma seen jot, ndax li ma leen ëppalee dafa bëri te yu bëri dama koo dépassé léegi. Léegi ku xam Adama xam ne mi ngi ci beneen yoon. Man Awus mënu maa xëcc ci yoon ba ma tourné waat, Mimi mënu maa xëcc ci moon ba ma tourné waat. Man lay neex ma taal sama penel te ah saa yu ma amee envie toj seen cott ndey, dinaa ubbi seen lëfal ndey te du ma seetaan seen live. Bu nu waxee du ma leen déglu, te suñu waxee du ma leen topp ba amaat envie bi ñëwaat daqaaraat seen ndey. Man nii lay doxe. Mais man du ay sénégalais ñoo naan ma Mimi dégg nga lim la waxal, dégg nga lim la def, live na de, man la doon tontu de. Bu nu waxoon ba suba, man damay focus ci li ma nekk, te heure bu ma bëggee toj seen cott ndey, ubbi seen lëfal ndey. Man nii lay doxe. Ni da ngay am ful la xam yaay kan. Ni la kaa bi demee. Waaw, léegi nag na ñëpp am jàmm, na ñëpp am tawféex. Maam, li nga war a def di nga ko def ci jàmm, te di nga xam ne yow man jàppale naa la. Waaw, bépp preuve buy wane na Awoush Kitty mii daal li mu la def mën nga ko ci tëj rek, dinaa la ko jox nga téye document Awoush bu ko laaj kenn. Xam nga police yi mën nga dem porter nit ñu naan la nu mu tudd, nga naan Awoush Kitty. Déedéet, maam Awa Mayda Seck la tudd. Document bi laa lay yónnee varaj nga téye ci kanam ak ci ginnaaw. Adresse Dubaay baa ngi fi, kañ lay expiré mi ngi fi, lépp a ngi ci date bi. Yow amul looy laajte, lu dem yóbbu kese ngay def. Jeex na. Na ñëpp am jàmm, am tawféex. Maam, ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla defal la jàmm, may la salaam, may la gudd fan ak wér. Waaw, bis bu jot damay taal sama live wala si leen, mais damaa gis ne saa yoo déconné rek damay taal sama live bi jox la ay conseil, waxtaan ak yow. Mënoon na ma cee bañ a fekk may focus ci leneen, mais dafa am foo jaar ak man, dafa am foo jaar ak man, am foo xamante ni séq nañ ko mu yàgg lool ba ma lay xam internet xamul taxul. Tey jii bu ma amoon ku may jàppale yow lay doon, moo tax ma ciy sonn di def lii. Mais bu nit ñi bu ñuy sonn ci yow da nga leen di déglu. Yenn yi boo ko defee rek da nga leen di vexé ci yeneen nit ñi, parce que yow sa jëmm moomoo ko yow kese, daam ñoo ko bokkal. Yii ngay def nii moom bu mu amati, bu mu amati de. Waaw, ku la ko waxul dalay nax. Nit ki mun laa tooñ, saaga la nday, monteel sa yaay ay vidéo, génnee wax li ni wax, tasaare ko ci àdduna bi, nga toog naan ñoom ngay jéggalu ci live publiquement nit ñi di seetaan. Déedéet, ñoom ñoo la war a jéggalu au contraire. Bu mu amati loolu, da ngay wàccee sa bopp, wàccee waale ñi nekk sa ginnaaw. Te man xam nga ne batant laa man combat man yow Yàlla daf la nattoo sax aadama nekk sa xarit. Man ku ma dàq xeex ci Sénégal amul. Man naa boole 18 millions Sénégal di ubbi seen lëfal ndey, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu may sot, may daqaar seen ndey, te man maay am ndam.
Maa leen dàq live, maa leen dàq wax. Li ma sañ sañuñu ko, li ma mën mënuñu ko. Yow Yàlla lim la amaleel amalewul ko kenn, moo tax dangaa war a xool li ngay def. Man amul ku ma munta xeexal ci àdduna bi, amul fii ci Sénégal, koo mën a doon ak foo mën a ne, amul. Waaw, kon nag dafa am yoo xamante ni bu amee, dafa am ñooy sóoraale. Noonu la demee, du dëgg? Waaw. Yal na la Yàlla defal jàmm, may la tawféex, defal la gudd fan ak wér, alal ji barkel, ma am ay kër yu bari, palmarès bi yokk. Jërëjëf. Léegi nag damay focus nag gars yi ci match yi nag. Yéen ñi may soutenir pour match yi, man ngeen a toog ngeen jàppale ma, may gagné match yi, def ay pénitence. Yéen ñi nga xam ne moom lii moo leen fi indi woon, mën ngeen a dem. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla ñëpp am jàmm. La fotol ci kanam, fotol la ci ginnaaw, yónnee la ko, nga def ko si fichier, jox ko sa avocat, yebal ñi ngay yebal ñu jaar fi nu war a jaar, nga tëj Awa. Waaw, man Adamo, waaw, dinaa jël dossier yépp, live yi mu doon def, enregistré ko, vidéo yi mu doon wax di la saaga ndey ak di wax ci sa yaay, enregistré ko, denc. Yi nga xamante si ni def naa ko sax ba pare, Telegram bi la mu fa doon dugal ak di wax nit ñi dem leen Telegram, dugal naa vidéo ba yaayu Maam Ndiaye nangam, yooyu yëpp enregistré naa ko. Léegi yooyu yëpp dama la koy yónnee, nga dugal ko ci fichier, kale fichier, joxaale la document Awoush Kitty bi nekk Dubaï. Man yore naa ko document Maam Awa Mayda Seck, photo ginnaaw ak rétro ñaar yëpp, Ausweis kayit ñaar yëpp yore naa ko, ci kanam ak ci ginnaaw. Ma yónnee la ko, nga boole lépp ci kale, dem ngeen teg ko ci yoon, tëj Awoush Kitty. Waaw, lii mooy cas bi. Léegi nag maam, beneen conseil bi ma lay conseil mooy wax ju bari ji amul njariñ. Dinaa yebal diw, dinaa dem, dinaa woo visa nangam, déedéet. Bul wax ci live dara li ngay def. Yow li ngay def, def ko ba mu réussir nga doog a wax. Bul live di wax dara naan ay maa ngi dem kër gi, maa ngi woo kii, sama yaayee dem, sadi xay dem. Bul wax dara. Yow defal li nga war a def au calmement ba pare, ba pare doog a wax. Bul waxagul dara. Man maam, soo ma dee déglu, man Adamo, doo juum mukk. Dëgg la na tey nag woo nga ma, wax dëgg Yàlla woo na ma ba ma waree def dara, woo na ma, tàggu ma, nee na ma man Adamo, mu ne ko ah, mu ne ma man du ma def loo xamante ni yëgoo ko. Woo na ma téléphone man ba rek wax dëgg Yàlla. Man tamit ma conseil ko la ma koy conseil. La ma koy conseil nag du nekkul lu may wax ci live bi. Moom li ma ko wax dégg na ko, moom Maam Ndiaye. Mais incha Allahu rabbi, lépp loo soxla ci Awa, preuve pour tëjlu ko ci kaso bi moom, loolu da nga koy am. Muy document am, muy adresse am, muy fu mu dëkk, ndax loolu maa ngi ko yore. Fii ku fi yor document Awoush Kitty ci mën nga ko jële, maa la ko jox. Te yéen xam ngeen loolu, histoire bi fi la leen fekk. Ku fi yor adresse am, maa la ko jox. Waaw, ndax man la doon geeral ay temps, ma ñaf ndeyam. Gars yi ne ko kenn du dugg ci Adama. Damaa amatul jotam ndax damaa daqaar ndeyam ba mu wëndeelu jóge Pastef dem ci APR. Waaw, koo defal loolu rek wàccee nga ak moom. Moo tax yow laay jàppale nii maam, man yow laay jàppale. Saaga ndey yim la doon saaga, xas yim la doon xas, sa yaay vidéo yim ko monteel, Telegram bi mu doon envoyé nit ñi naan dem leen Telegram, lépp enregistré naa ko. Lépp ci fichier nga koy dugal ak document bi, dem porter plainte, yebal say avocat ñu jaar fi nu war a jaar, tëj Awoush Kitty ci kaso bi. Ba pare mu jox la ndàmpaay xaalis bu bari, parce que tooñoo ko, moo la tooñ. Defoo ko, waxoo ko, duggoo ci moom, sa yoon nekkul ci moom. Moo la saaga ndey, moo affiché sa photo, moo la xas, moo montel sa yaay vidéo, lépp moo ko def. Yow tu n'as rien fait de mal, defoo ko dara, dan laa tooñ.
Tegal affaire yi ci yoon rek. Waaw, li ma warloog yow moom dinaa ko def, incha Allahu rabbi. Beneen bi ci tegu mooy beneen bi ci tegu ma di la ko conseil maam mooy bàyyil di baalu àq ci live, bàyyil di baalu àq ci live, bàyyil nit ñi ngay baalu àq. Bul baalu àq kenn, tooñoo kenn, danu laa tooñ, danu laa xas, saaga lañ day tooñ la, asarne wu sa kaw. Amul koy baalu àq, ndax ay nit mënuñu laa xeexal. Mimi di saaga sa yaay guddeeg bëccëg, Mimi di jël lu ñaaw di ko teg ci sa der bi, ay nit nekk sa ginnaaw di la xeexal, di ko saaga ay ndey, di saaganteeg ñoom ay ndey, di la défendre. Yow nga war a wëlbatiku toog ci live naan Mimi maa ngi lay jéggalu. Déedéet, bul baalu àq mbindeef. Ñëpp ñoom ñoo la tooñ, amoo koy toog naan ko baal ma àq, amul, existé wul fii ci Sénégal. Amoo koy toog sa live naan ko baal ma àq ci réew mii, ndax dañu laa tooñ, defoo kenn dara, sa liggéey nga xam. Ndax dañu laa tooñ, defoo kenn dara, sa liggéey nga xam. Est-ce que yaa ngi may dégg maam? Loolu moom bu mu amati, bu ma la gisati nga toog sa live, n'importe qui nga naan ko baal ma àq, soxna jërëjëf, tooñoo kenn, ma àq, soxna jërëjëf, tooñoo kenn, dañu laa tooñ, saaga sa yaay, xas la, tooñ la, traité la tous les noms, traité la tous les noms, taañ la, saaga la ndey ba pare asarne wu sa kaw, wax la waxtu ñaaw. Kon yow bu baalu àq di am, ñoom ñoo war a def seeni plainte, toog sukkuraam ne maa ngi jéggalu di baalu àq Mame Ndiaye Savon, parce que li ma ko wax lu ñaaw, comme niñ ko defee ci ñeneen ñi, ñu defee ko ko ci yow, parce que dañu laa tooñ. Mais nga toog sa live naan maa ngi baalu àq diw, maa ngi baalu àq diw, déedéet, bu mu amati. Loolu moom bëgguma koo gisati ci yow. Tooñoo bay baalu àq, dañu laa tooñ. Loolu yow da ngay woyee di loo sax ñi nekk sa ginnaaw doon porter combat bi pour yow. Da ngay wàccee sa niveau, wàccee waale seen niveau ñoom. Amoo koy baalu àq fii ci réew mi, amoo koy baalu àq ci live. Bu mu amati de. Waaw, léegi nag leneen li ci des du lu may wax fii ci live. Maam xam na, man xam naa, di nga jaarale affaire yi ci yoon. Awoush Kitty dinañ ko tëj ci kaso bi. Loolu kay maa la ko wax. Du dëgg. Waaw, xam naa ne nag yow li ngay def nii sa xol moo rafet rek, sa xol dafa rafet. Moo tax boo toogee xalaat xam ne àdduna amul solo, même buñ la tooñee da ngay toog si live naan diw maa ngi jéggalu, diw maa ngi jéggalu, diw maa ngi jéggalu. Mais maam dangaa war a xam ne xol bu rafet, nit ki da ngay am xol, am xol, am xol, xol bu rafet. Yaa ngi dégg? Mais dafa am ñoo xamante si nii laaju ñu xol bu rafet bi, parce que bu ñu la lekk, bu ñu la jekkoo dañu lay lekk, ay dëmm lañu. Ñooñu dafa am nooy comporté woo ak ñoom. Doo toog ci live di leen jéggalu ak di am looy sóoraale si ñoom. Déedéet, nan doxaan si ñëpp. Dañu laa tooñ, ñoom ñoo la tooñ. Ñoom bu jéggalu du am, ñooy sukk jébbaru raam ne Maam Ndiaye maa ngi jéggalu, Maam Ndiaye maa ngi tuub, maa la tooñ. Gis nga li mu wax ci live Mimi, ñëpp dégg ko. Sa vidéo yaay yi du veero, man maa ko monté ak Awoush Kitty, maa defal bopp bi, kii defal loxo yi. Ku la def jëf ju ñaaw jooju def ko sa ndey, maam naka nga mën a toogee ci live naan yow da nga koy jégalu ak loo ko def, ak ñi doon xeex pour yow, ñi doon sonn pour yow, ñi doon saaga Mimi ngir sa jëmm, ñooñu naka la ñuy def? Loolu bu mu amati sa àdduna, amoo koy baalu àq, amoo koy baalu àq, amoo koy baalu àq maam. Nit da ngay am fulla, nga am fayda. Sa jëmm ji moo ko yow ke looy def del tàggoo. Dafa am ñoo ko bokkal. Maam dangaa am nit ñoo xam ne boo meree ñu mer, boo dofee sax ñu dof.
Soo kontaanee ñu kontaan, soo jooyee ñu jooy. Boo xamee loolu nag, sa jëmm moomoo ko yow kese, dafa am ñuy sóoraale, mooy ñu doon sonn ci yow te nekk sa ginnaaw, nga xam ne buñ saagaa sa ndey ñu jóg. Parce que yow bu ñu saaga sa ndey di montel sa yaay ay vidéo di ko génnee ci internet bi muy ñaaw lool, doo gis Sadikh, doo gis Kumba Ja, doo gis Faatu sa doom, doo gis sa yaay, doo gis sa papa. Dafa am nit ñooy gis ñeneen, sama genre gii ak ñeneen ñoo xam ne bokku leen ndey ak baay, dañu laa bëgg te Yàlla tax rek di la jàppale. Da ngay xool ci ñooñu, ñooñu di saaga ñooñu ak di xasante ñooñu di gis sa jëmm. Looy defati dee sóoraale ñooñu. Bul toog ci live mukk naan da ngay jéggalu ñoo xam ne dañu laa toroxal, defoo leen dara, ñoo la tooñ, ñoom ñoo war a jéggalu. Au contraire, bu mu amati loolu metti na ma torop, bu mu amati de. Man fi ngeen nekk nii nekkuma fi. Man ay Mimi yi paren saa yi day dugg sama live, ma jël ko mu wax li muy wax dem, ndax bokkuñu ay gém. Sama yoon nekkul ca la muy def. Man Mimi duma ko woo di ko conseil naan ko bàyyil diw, bàyyil ki ngay attaqué, bàyyil ki ngay def nangam, bàyyil ki ngay def nangam, parce que liggéeyam la moom, noonu la ko bëgg a defee, na ko defee noonu. Ndax man chaque jour ma def fi samay cas, traité fi samay dossier, moom Mimi woowu ma téléphone naan ma Adama tax ngay def lii. Kon man sama yoon nekkul ci li muy def. Mais en concernant yow ak moom, moom moo la tooñ, moo la wax lu ñaaw, xas la, saaga la ndey, traité de tous les noms. Bu jéggalu du am, Mimi mooy jéggalu sukku raam ne maa ngi baalu àq, mais du yow, du yow mii yaa ko war a def ci live. Loolu bu mu amati, amoo koy baalu, amoo koy jéggalu, waaw.
Asalaamaaleykum Adama, naka mu ci loo nekk?
Ñu ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaye Adamo.
Waaw.
Man su ma taxawee taal sama panel ne ay Maam Ndiaye Savon, damaa bëgg nga yow ak fu ngeen ànd ci seen oto dem jéggalu maam Mama Vulgaire, ngeen juboo ànd ci jàmm ak salaam. Maam Ndiaye taxaw ba ma waxee loolu, damaa bëggoon a rafetal diggante bi. Man xaw ma aw ci te fekk ma fu ñuy monter vidéo yi vrai la, ndax kii di copain wu yaayu Maam Ndiaye Savon bi nekk sa Italie, am jabar ju nekk fii ci États-Unis, yaa may dégg, am ñaareelam bu nekk.
Tojal sa Cott ndey ci suuf. Man ne ko ubbil sa lëfal ndey ci suuf, boobu amee looy wax nga taal sa penel. Léegi fi may continuer mooy, fi may continuer xam ngeen mooy lan? Mooy gis nga maam, nit ki da ngay am fulla, nit ki da ngay am fayda, nit ki dafa am looy jomb, am looy bañ. Gis nga Mimi mii, soo ko xoolee psychologiquement da ngay xam ne ab dof la, wérul. Xam nga kuy live di saaga ndey, toog rek sa data ndey, kattal sa ndey, damay sulli sa bàmmeelu yaay, dama koy dugal. Bu ko defee doom yi di jooy naan ñaa te lu leen sax nax, te am na ay doom yu mag, te lu leen nax nax doom yi, doom yaa ngi ci wetam di jooy. Du ngeen ko dégg ci vidéo yi, ci ponkal mu toll ne moom am ay doom, war a rus ci ay doom, si ay doom ñu toog ngay dagg ay saaga ndey di wax lu ñaaw jëmale ko ci doomu aadama, say doom di toog di jooy, doo sóoraale ci ñooñu. Mais ba nga xoolee Mimi, boo ko jàngee, jàng Mimi nii nii psychologiquement, waxuma nga jàng de, ku xam ni dëgg-dëgg, soo xoolee Mimi rek da ngay xam ne am na lu mu manqué. Mimi da nga koy xool rek xam ne kii, kii maanaam bu nit ñi di am cerveau muy nekk fii, moom cerveau bi dafa tourné jëm ci tuunu dayukaay bi, wérul. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa wér, yow mi nga xam ne yow yaa nekk nit, nit boo dee tontu ak di jéggalu ak di wax ak ay nit, maam dangaa war a xam ñan ngay waxal. Da ngay xool Mimi mii, da ngay analyser Mimi, nga ne waa man Mimi, est-ce que man ak moom ñoo yem palmarès? Nga xool yow li la Yàlla defal maam, mooy benn Nga yor entreprise di liggéey, yor al employé di leen fay, valoriser diw Sénégal ba àdduna ko xam ko, nga marqué sa empreinte ci lu baax, ca am jom, ca am fulla, sa nangoo liggéey ba tollu fii, yor oto yu rafet di ko dawal, ku ne nga teral ko ci àdduna bi, dimbali ku ne, nga xool Yàlla ni mu la teralee, nga xool ndax Mimi mel na noonu wala awus, nga doog a dugalanteeg ñoom wala doog a tontonteeg ñoom wala di wàccee sa bopp comme ñoom. Yii ma la ci limal amuñu benn bun ci am, lépp yaa leen ko ëppalee ba pare nag gën leen a rafet xol. Maam, bul wàccee sa valeur waay, ni da ngay am fulla, xam yow yaay kan. Ñoo xamante ni lan nan man toog saaga ndey rek kese, nangam taan ndeyam, Maam Njaay sa nangam taanu ndey, damay sulli bàmmeelu diw, dugg ca armeel ya sulli génnee nangam nangam nangam. Yéen lan koy def, ngeen di def dépression ak dépressif. Man mas nga maa gis man ku ma saaga, man Boss Day Negri, ba mu ma def ma froid wala chaud, parce que ñoom ñëpp maa leen gën a ñaaw lamiñ, maa leen dàq saaga. Li ma def ci ay doomu aadama defuñu ko. Li ma def ci TikTok bi ba nit ñi am fit ku ne di live di saaga nit, man la. Saaga yi ngay gis ci réew mi yépp maa ko créé. Man maa créé entreprise su saaga, créé ci ay employé, créé ci ay membre, di ci fay ay nit, nit ñi di saaga, saaga yi di law, ma jël saaga yi développé ko ba amaat yu bees, denc ko, def ci code, toog xam ne amul njariñ, ma nekk sama yoon. Ku xam Adama xam ne dafa changé, du ma seen morom ci benn côté. Man danan ma saaga man ba ma yëgal ko sama bopp. Yéen na ni saaga ñuy déranger. Man ku may saaga ndey sax da ngay dem mu jàgg, da ngay arrêté, ndax ñaari yoon ngay saaga diw yéeg te ngaa bañ a topp Adama mii. Adama, parce que xam na ne Adama du ñoom. Man xam nga ne moom dara ba jóguma, man faalewu ma ay saaga ak lu ñuy wax sa yaay ak yooyu, parce que man xam naa man maay kan, te xam naa ni ma mel, maa leen gën a réew, gën leen a bàddi. Mais dafa am fuy toll. Àdduna du saaga ndey ak wax ju ñaaw kese. Da ngay xalaat ne yow am nga jabar, dangaa war a am ay doom. Avenir déegi dafa gaaw. Loo mën a changé pour Yàlla jéggal la, changé ko. Loo mën a def pour say bàkkaar mën a wàññeeku, say tiyaaba di yokku, def ko. Moo tax lu bari gisatu leen ma di ko def, lu bari gisatu leen ma di ko def. Mais man ba may Adama ba Adama man 2019, 20, 21, du ma wax nit di wax, du ma wax man di ŋaang ci réew mi, nit di am loo ciy teg. Mais àdduna amul solo, àdduna amul solo. Fii kenn du fi def lu ma fi. Du dëgg. Léegi nag li ma lay conseil mooy su fekkente ne da ngay def li nga war a def, def ko te wàññi wax ji. Boo laay fee bu leen tudd. Man bokkul sax ci personnalité yow ak sa valeur. Ngay live plus de 50 000 di la seetaan, 80 000 personnes, ngay tudd ay turu Mimi, ay turu Awskiti, di leen may promotion boo xam ne nii tekkiwun dara, duñu dara. Mimi du tus, saagakatu ndey la, waxkatu lu ñaaw bu loosa ca Amérique. Bu saagaa ndey ban may ko ay cadeau wala kenn jaar fa may ko ay gaynde, mu retiré ko, jël fa jënd ci ñaari kuus, ah, ñaari mbootu ak li ñu raxasee tuunu xale yi denc. Bu demee ba nga xam ne demeetul noonu, mu génnaat saagawaat ndey, ñu jëlaat ko neexalaat ko. Genre yooyu da nga leen di topp, da nga leen topp genre yooyu. Genre yooyu da ngay wax ak ñoom. Bul wàccee sa bopp, bul wàccee sa valeur. Man Adama, bu ma la gisati mukk ci live nga toog di tudd seen tur yooyu, rawatina nag nga naan danga leen di jéggalu. Ñii ñu lu la def, su ma leen gisoon damay ubbi seen lëfal ndey benn par benn. Ku ma ci dajeel toj sa cott ndey, awus ki teg ñoom ñëpp. Li ñu la def yow ci biir réew mi, ku ma ci gis face à face doxaan sa ndey, loolu man maa la ko wax, te yow bokkuñu ndey ak baay. Comme que man maa mën a def loolu, waxuma la ak yow ngay toog seen live naan da nga leen di tudd.
Dégg nga? Ok, man nag awma temps boo xamante si ni moom damay nekk fii nge bu ma waxee li may wax pare naa ci. Aw ma jot nag pour ma nekk fii ngeen naan Mimi doon na live de, doon na la tontu de, mi ngi la doon saaga de, mi ngi doon wax ci yow de, Awus live na de. Déedéet, aw ma seen jot, ndax li ma leen ëppalee dafa bëri te yu bëri dama koo dépassé léegi. Léegi ku xam Adama xam ne mi ngi ci beneen yoon. Man Awus mënu maa xëcc ci yoon ba ma tourné wàcc, Mimi mënu maa xëcc ci moon ba ma tourné wàcc. Man lay neex ma taal sama penel te ah saa yu ma amee envie toj seen cott ndey, dinaa ubbi seen lëfal ndey te du ma seetaan seen live. Bu nu waxee du ma leen déglu, te suñu waxee du ma leen topp ba amaat envie bi ñëwaat daqaaraat seen ndey. Man nii lay doxe. Mais man du ay sénégalais ñoo naan ma Mimi dégg nga lim la waxal, dégg nga lim la def, live na de, ma ngi la doon tontu de. Bu nu waxoon ba suba, man damay focus ci li ma nekk, te heure bu ma bëggee toj seen cott ndey, ubbi seen lëfal ndey. Man nii lay doxe. Ni da ngay am ful la xam yaay kan. Ni la kaa bi demee. Waaw, léegi nag na ñëpp am jàmm, na ñëpp am tawféex. Maam, li nga war a def di nga ko def ci jàmm, te di nga xam ne yow man jàppale naa la. Waaw, bépp preuve buy wane na Awoush Kitty mii daal li mu la def mën nga ko ci tëj rek, dinaa la ko jox nga téye document Awoush bu ko laaj kenn. Xam nga police yi mën nga dem porter nit ñu naan la nu mu tudd, nga naan Awoush Kitty. Déedéet, maam Awa Mayda Seck la tudd. Document bi laa lay yónnee varaj nga téye ci kanam ak ci ginnaaw. Adresse Dubaay baa ngi fi, kañ lay expiré mi ngi fi, lépp a ngi ci date bi. Yow amul looy laajte, loolu dem yóbbu kese ngay def. Jeex na. Na ñëpp am jàmm, am tawféex. Maam, ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla defal la jàmm, may la salaam, may la gudd fan ak wér. Waaw, bis bu jot damay taal sama live wala si leen, mais damaa gis ne saa yoo déconné rek damay taal sama live bi jox la ay conseil, waxtaan ak yow. Mënoon na ma cee bañ a fekk may focus ci leneen, mais dafa am foo jaar ak man, dafa am foo jaar ak man, am foo xamante ni séq nañ ko mu yàgg lool ba ma lay xam internet xamul taxul. Tey jii bu ma amoon ku may jàppale yow lay doon, moo tax ma ciy sonn di def lii. Mais bu nit ñi bu ñuy sonn ci yow da nga leen di déglu. Yenn yi boo ko defee rek da nga leen di vexé ci yeneen nit ñi, parce que yow sa jëmm moomoo ko yow kese, daam ñoo ko bokkal. Yii ngay def nii moom bu mu amati, bu mu amati de. Waaw, ku la ko waxul dalay nax. Nit ki mun laa tooñ, saaga la nday, monteel sa yaay ay vidéo, génnee wax li ni wax, tasaare ko ci àdduna bi, nga toog naan ñoom ngay jéggalu ci live publiquement nit ñi di seetaan. Déedéet, ñoom ñoo la war a jéggalu au contraire. Bu mu amati loolu, da ngay wàcce sa bopp, wàcce waale ñi nekk ginnaaw. Te man xam nga ne batant laa man, combat man yow Yàlla daf la na soo sax aadama nekk sa xarit. Man ku ma dàq xeex ci Sénégal amul. Man naa boole 18 millions Sénégal di ubbi seen lëfal ndey, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu may sot, may daqaar seen ndey, te man maay am ndam. Maa leen dàq live, maa leen dàq wax. Li ma sañ sañ ñu ko, li ma mën mënuñu ko. Yow Yàlla lim la amaleel amalewul ko kenn, moo tax dangaa war a xool li ngay def. Man amul ku ma munta xeexal ci àdduna bi, amul fii ci Sénégal, koo mën a doon ak foo mën a ne, amul. Waaw, kon nag dafa am yoo xamante ni bu amee, ah, dafa am ñooy sóoraale. Noonu la demee, du dëgg? Waaw. Yal na la Yàlla defal jàmm, may la tawféex, defal la gudd fan ak wér, alal ji barkel, ma am ay kër yu bari, palmarès bi yokk. Jërëjëf. Léegi nag damay focus nag gars yi ci match yi nag. Yéen ñi may soutenir pour match yi, man ngeen a toog ngeen jàppale ma may gagné match yi, def ay pénitence. Yéen ñi nga xam ne moom lii moo leen fi indi woon, mën ngeen a dem. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla ñëpp am jàmm. La fotol ci kanam, fotol la ci ginnaaw, yónnee la ko, nga def ko si fichier, jox ko sa avocat.
Yebal ñi ngay yebal ñu jaar fi nu war a jaar, nga tëj Awa. Waaw, man Adamo, waaw, dinaa jël dossier yépp, live yi mu doon def enregistré ko, vidéo yi mu doon wax di la saaga ndey ak di wax ci sa yaay enregistré ko, denc. Yi nga xamante si ni def naa ko sax ba pare, Telegram bi la mu fa doon dugal ak di wax nit ñi dem leen Telegram, dugal naa vidéo ba yaayu Maam Ndiaye nangam, yooyu yëpp enregistré naa ko. Léegi yooyu yëpp dama la koy yónnee, nga dugal ko ci fichier clé, fichier joxaale la document Awoush Kitty bi nekk Dubaï. Man yore naa ko document maam Awa Mayda Seck, photo ginnaaw ak rétro ñaar yëpp, Ausweis kayit ñaar yëpp yore naa ko ci kanam ak ci ginnaaw. Ma yónnee la ko, nga boole lépp ci kale, dem ngeen teg ko ci yoon, tëj Awoush Kitty. Waaw, lii mooy cas bi. Léegi nag maam, beneen conseil bi ma lay conseil mooy wax ju bari ji amul njariñ. Dinaa yebal diw, dinaa dem, dinaa woo visa nangam, déedéet. Bul wax ci live dara. Li ngay def yow, li ngay def, def ko ba mu réussir nga doog a wax. Bul live di wax dara naan ay maa ngi dem kër gi, maa ngi woo kii, sama yaayee dem, sadi xay dem. Bul wax dara. Yow defal li nga war a def au calmement ba pare, ba pare doog a wax. Bul waxagul dara. Man maam, soo ma dee déglu, man Adamo, doo jum mukk. Dëgg la na tey nag woo nga ma, wax dëgg Yàlla woo na ma ba ma waree def dara, woo na ma, tàggu ma, nee na ma man Adamo, mu ne ko ah, mu ne ma man du ma def loo xamante ni yëgoo ko. Woo na ma téléphone man ba rek wax dëgg Yàlla. Man tamit ma conseil ko la ma koy conseil, la ma koy conseil nag du nekkul lu may wax ci live bi. Moom li ma ko wax dégg na ko, moom Maam Ndiaye. Mais incha Allahu rabbi, lépp loo soxla ci Awa, preuve pour tëj lu ko ci kaso bi moom, loolu da nga koy am, muy document am, muy adresse am, muy fu mu dëkk, ndax loolu maa ngi ko yore. Fii ku fi yor document Awoush Kitty ci mën nga ko jële, maa la ko jox. Te yéen xam ngeen loolu, histoire bi fi la leen fekk. Ku fi yor adresse am, maa la ko jox. Waaw, ndax man la doon geeral ay temps, ma ñaf ndeyam. Gars yi ne ko kenn du dugg ci Adama. Damaa amatul jotam ndax damaa daqaar ndeyam ba mu wëndeelu jóge Pastef dem ci APR. Waaw, koo defal loolu rek wàccee nga ak moom. Moo tax yow laay jàppale nii maam, man yow laay jàppale. Saaga ndey yim la doon saaga, xas yim la doon xas, sa yaay vidéo yim ko monteel, Telegram bi mu doon envoyé nit ñi naan dem leen Telegram, lépp enregistré naa ko. Lépp ci fichier nga koy dugal ak document bi, dem porter plainte, yebal say avocat ñu jaar fi nu war a jaar, tëj Awoush Kitty ci koto bi. Ba pare mu jox la ndàmpaay xaalis bu bari, parce que tooñoo ko, moo la tooñ. Defoo ko, waxoo ko, duggoo ci moom, sa yoon nekkul ci moom. Moo la saaga ndey, moo affiché sa photo, moo la xas, moo montel sa yaay vidéo, lépp moo ko def. Yow tu n'as rien fait de mal, defoo ko dara, dan laa tooñ. Kon tegal affaire yi ci yoon rek. Waaw, li ma warloog yow moom dinaa ko def incha Allahu rabbi. Beneen bi ci tegu mooy beneen bi ci tegu ma di la ko conseil maam mooy bàyyil di baalu àq ci live, bàyyil di baalu àq ci live, bàyyil nit ñi ngay baalu àq. Bul baalu àq kenn, tooñoo kenn, danu laa tooñ, danu laa xas, saaga lañ day tooñ la, asarne wu sa kaw. Amul koy baalu àq, ndax ay nit mënuñu laa xeexal. Mimi di saaga sa yaay guddeeg bëccëg, Mimi di jël lu ñaaw di ko teg ci sa der bi, ay nit nekk sa ginnaaw di la xeexal, di ko saaga ay ndey, di saaganteeg ñoom ay ndey, di la défendre. Yow nga war a wëlbatiku toog ci live naan Mimi maa ngi lay jéggalu. Déedéet, bul baalu àq mbindeef. Ñëpp ñoom ñoo la tooñ, amoo koy toog naan ko baal ma àq, amul, existé wul fii ci Sénégal. Amoo koy toog sa live naan ko baal ma àq ci réew mii, ndax dañu laa tooñ, defoo kenn dara, sa liggéey nga xam.
Ndax dañu laa tooñ, defoo kenn dara, sa liggéey nga xam. Est-ce que yaa ngi may dégg, maam? Loolu moom bu mu amati, bu ma la gisati nga toog sa live, n'importe qui nga naan ko baal ma àq, soxna jërëjëf, tooñoo kenn, ma àq, soxna jërëjëf, tooñoo kenn, dañu laa tooñ, saaga sa yaay, xas la, tooñ la, traité la tous les noms, traité la tous les noms, taañ la, saaga la ndey ba pare acharné wu sa kaw, wax la wax ju ñaaw. Kon yow bu baalu àq di am, ñoom ñoo war a def seeni plainte, toog sukkuraam ne maa ngi jéggalu di baalu àq Maam Ndiaye Savon, parce que li ma ko wax lu ñaaw, comme niñ ko defee ci ñeneen ñi, ñu defee ko ko ci yow, parce que dañu laa tooñ. Mais nga toog sa live naan maa ngi baalu àq diw, maa ngi baalu àq diw, déedéet, bu mu amati. Loolu moom bëgguma koo gisati ci yow. Tooñoo bay baalu àq, dañu laa tooñ. Loolu yow da ngay wayee di loo sax ñi nekk sa ginnaaw doon porter combat bi pour yow. Da ngay wàccee sa niveau, wàccee waale seen niveau ñoom. Amoo koy baalu àq fii ci réew mi, amoo koy baalu àq ci live. Bu mu amati de. Waaw, léegi nag leneen li ci des du lu may wax fii ci live. Maam xam na, man xam naa, di nga jaarale affaire yi ci yoon. Awoush Kitty dinañ ko tëj ci kaso bi. Loolu kay maa la ko wax. Du dëgg. Waaw, xam naa ne nag yow li ngay def nii, sa xol moo rafet rek, sa xol dafa rafet. Moo tax boo toogee xalaat xam ne àdduna amul solo, même buñ la tooñee da ngay toog si live naan diw maa ngi jéggalu, diw maa ngi jéggalu, diw maa ngi jéggalu. Mais maam, dangaa war a xam ne xol bu rafet, nit ki da ngay am xol, am xol, am xol, xol bu rafet. Yaa ngi dégg? Mais dafa am ñoo xamante si nii laaju ñu xol bu rafet bi, parce que bu ñu la lekk, bu ñu la jekkoo, dañu lay lekk, ay dëmm lañu. Ñooñu dafa am nooy comporté woo ak ñoom. Doo toog ci live di leen jéggalu ak di am looy sóoraale si ñoom. Déedéet, nan doxaan si ñëpp. Dañu laa tooñ, ñoom ñoo la tooñ. Ñoom bu jéggalu du am, ñooy sukk jébbaru raam ne Maam Ndiaye maa ngi jéggalu, Maam Ndiaye maa ngi tuub, maa la tooñ. Gis nga li mu wax ci live mimi, ñëpp dégg ko. Sa vidéo yaay yi du veero, man maa ko monté ak Awoush Kitty, maa defal bopp bi, kii defal loxo yi. Ku la def jëf ju ñaaw jooju def ko sa ndey. Maam, naka nga mën a toogee ci live naan yow da nga koy jégalu ak loo ko def? Ak ñi doon xeex pour yow, ñi doon sonn pour yow, ñi doon saaga mimi ngir sa jëmm, ñooñu naka la ñuy def? Loolu bu mu amati sa àdduna, amoo koy baalu àq, amoo koy baalu àq, amoo koy baalu àq, maam. Nit da ngay am fulla, nga am fayda. Sa jëmm ji moo ko yow ke looy def del tàggoo. Dafa am ñoo ko bokkal. Maam, dangaa am nit ñoo xam ne boo meree ñu mer, boo dofee sax ñu dof, soo kontaanee ñu kontaan, soo jooyee ñu jooy. Boo xamee loolu nag, sa jëmm moomoo ko yow kese. Dafa am ñooy sóoraale, mooy ñi doon sonn ci yow te nekk sa ginnaaw, nga xam ne buñ saagaa sa ndey jóg. Parce que yow bu ñu saaga sa ndey, di montel sa yaay ay vidéo, di ko génnee ci internet bi, muy ñaaw lool. Doo gis Sadikh, doo gis Kumba Ja, doo gis Faatu sa doom, doo gis sa yaay, doo gis sa papa. Dafa am nit ñooy gis ñeneen, sama genre gii ak ñeneen ñoo xam ne bokku leen ndey ak baay, dañu laa bëgg te Yàlla tax rek di la jàppale. Da ngay xool ci ñooñu, ñooñu di saaga ñooñu ak di xasante ñooñu ngir sa jëmm. Looy defati deel sóoraale ñooñu. Bul toog ci live mukk naan da ngay jéggalu ñoo xam ne dañu laa toroxal, defoo leen dara, ñoo la tooñ, ñoom ñoo war a jéggalu au contraire. Bu mu amati, loolu metti na ma torop. Bu mu amati de. Fi ngeen nekk nii nekkuma fi man. Ay mimi yi paren saa yi day dugg sama live, ma jël ko mu wax li muy wax dem, ndax bokkuñu ay gém. Sama yoon nekkul ca la muy def.
Man Mimi duma ko woo di ko conseil naan ko bàyyil diw, bàyyil ki ngay attaqué, bàyyil ki ngay def nangam, bàyyil ki ngay def nangam, parce que liggéeyam la moom, noonu la ko bëgg a defee, na ko defee noonu. Ndax man chaque jour ma def fi samay cas, traité fi samay dossier, moom Mimi woowu ma téléphone naan ma Adama tax ngay def lii. Kon man sama yoon nekkul ci li muy def. Mais en concernant yow ak moom, moom moo la tooñ, moo la wax lu ñaaw, xas la, saaga la ndey, traité de tous les noms. Bu jéggalu du am, Mimi mooy jéggalu, sukku raam ne maa ngi baalu àq, mais du yow, du yow mii yaa ko war a def ci live. Loolu bu mu amati, amoo koy baalu, amoo koy jéggalu, waaw.
Asalaamaaleykum Adama, naka mu ci loo nekk?
Ñu ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaye Adamo.
Waaw.
Man su ma taxawee taal sama panel ne Maam Ndiaye Savon, damaa bëgg nga yow ak fu ngeen ànd ci seen oto dem jéggalu maam Mama Vulgaire, ngeen juboo ànd ci jàmm ak salaam. Maam Ndiaye taxaw ba ma waxee loolu, damaa bëggoon a rafetal diggante bi. Man xaw ma aw ci fekk ma fu ñuy monter vidéo yi vrai la, ndax kii di copain wu yaayu Maam Ndiaye Savon bi nekk sa Italie, am jabar ju nekk fii ci États-Unis, yaa may dégg, am ñaareelam bu nekk.
Tojal sa Cott ndey ci suuf. Ma ne ko ubbil sa lëfal ndey ci suuf, boo bëgg amee looy wax nga taal sa penel. Léegi fi may continuer mooy, fi may continuer, xam ngeen mooy lan? Mooy gis nga maam, nit ki da ngay am fulla, nit ki da ngay am fayda, nit ki dafa am looy jomb, am looy bañ. Gis nga Mimi mii, soo ko xoolee psychologiquement da ngay xam ne ab dof la, wérul. Xam nga kuy live di saaga ndey, toog rek sa data ndey, kattal sa ndey, damay sulli sa bàmmeelu yaay, dama koy dugal. Bu ko defee doom yi di jooy naan ñaa te lu leen sax nax, te am na ay doom yu mag, te lu leen nax nax doom yi, doom yaa ngi ci wetam di jooy. Du ngeen ko dégg ci vidéo yi. Ci ponkal mu toll ne moom am ay doom, war a rus ci ay doom, sa ay doom ñu toog ngay dagg ay saaga ndey di wax lu ñaaw jëmale ko ci doomu aadama, say doom di toog di jooy, doo sóoraale ci ñooñu. Mais ba nga xoolee Mimi, boo ko jàngee, jàng Mimi nii nii psychologiquement, waxuma nga jàng de, ku xam ni dëgg-dëgg, soo xoolee Mimi rek da ngay xam ne am na lu mu manqué. Mimi da nga koy xool rek xam ne kii, kii maanaam bu nit ñi di am cerveau muy nekk fii, moom cerveau bi dafa tourné jëm ci tuunu dayukaay bi, wérul. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa wér, yow mi nga xam ne yow yaa nekk nit, nit boo dee tontu ak di jéggalu ak di wax ak ay nit, maam dangaa war a xam ñan ngay waxal. Da ngay xool Mimi mii, da ngay analyser Mimi, nga ne waa man Mimi, est-ce que man ak moom ñoo yem palmarès? Nga xool yow li la Yàlla defal maam, mooy benn, nga yor entreprise di liggéey, yor al employé di leen fay, valoriser diw Sénégal ba àdduna ko xam ko, nga marqué sa empreinte ci lu baax, ca am jom, ca am fulla, sa nangoo liggéey ba tollu fii, yor oto yu rafet di ko dawal, ku ne nga teral ko ci àdduna bi, dimbali ku ne, nga xool Yàlla ni mu la teralee, nga xool ndax Mimi mel na noonu wala awus, nga doog a dugalanteeg ñoom wala doog a tontanteeg ñoom wala di wàccee sa bopp comme ñoom. Yii ma la ci limal amuñu benn bun ci am, lépp yaa leen ko ëppalee ba pare nag gën leen a rafet xol. Maam bul wàccee sa valeur waay, ni da ngay am fulla, xam yow yaay kan. Ñoo xamante ni lan nan man toog saaga ndey rek kese, nangam taan ndeyam, maam Njaay sa nangam taanu ndey, damay sulli bàmmeelu diw, dugg ca armeel ya sulli génnee nangam nangam nangam. Yéen lan koy def, ngeen di def dépression ak dépressif. Man mas nga maa gis man ku ma saaga, man Boss Day Negri, ba mu ma def ma froid wala chaud, parce que ñoom ñëpp maa leen gën a ñaaw lamiñ, maa leen dàq saaga.
Li ma def ci ay doomu aadama defuñu ko. Li ma def ci TikTok bi ba nit ñi am fit ku ne di live di saaga nit, man la. Saaga yi ngay gis ci réew mi yépp maa ko créé. Man maa créé entreprise su saaga, créé ci ay employé, créé ci ay membre, di ci fay ay nit, nit ñi di saaga, saaga yi di law, ma jël saaga yi développé ko ba amaat yu bees, denc ko, def ci code, toog xam ne amul njariñ, ma nekk sama yoon. Ku xam Adama xam ne dafa changé. Du ma seen morom ci benn côté. Man danan ma saaga man ba ma yëgal ko sama bopp. Yéen na ni saaga ñuy déranger. Man ku may saaga ndey sax da ngay dem mu jàgg, da ngay arrêté, ndax ñaari yoon ngay saaga diw yéeg te ngaa bañ a topp Adama mii. Adama parce que xam na ne Adama du ñoom. Man xam nga ne moom dara ba jóguma. Man faalewu ma ay saaga ak lu ñuy wax sa yaay ak yooyu, parce que man xam naa man maay kan, te xam naa ni ma mel, maa leen gën a réew, gën leen a bàddi. Mais dafa am fuy toll. Àdduna du saaga ndey ak wax ju ñaaw kese. Da ngay xalaat ne yow am nga jabar, dangaa war a am ay doom. Avenir déegi dafa gaaw. Loo mën a changé pour Yàlla jéggal la, changé ko. Loo mën a def pour say bàkkaar mën a wàññeeku, say tiyaaba di yokku, def ko. Moo tax lu bari gisatu leen ma di ko def, lu bari gisatu leen ma di ko def. Mais man ba may Adamo ba Adamo man 2019, 20, 21, du ma wax nit di wax, du ma wax man di ŋaang ci réew mii nit di am loo ciy teg. Mais àdduna amul solo, àdduna amul solo. Fii kenn du fi def lu ma fi. Du dëgg. Léegi nag li ma lay conseil mooy su fekkente ne da ngay def li nga war a def, def ko te wàññi wax ji. Boo laayi fee bu leen tudd,